Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد العقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا.
سيدنا محمد شبعك بدر الليل بل أنت أنور، ووجهك من ماء ملاقة أزهر. فيا زينة الدنيا ويا غاية المنى، فمن ذا الذي عن حسن وجهك يبصر؟ إمامي كتاب الله والبيت قبلتي، وديني من الأديان أعلى وأفخر. سيدنا محمد شفيع رسول الله والله غافر، ولا رب إلا الله والله أكبر. سيدنا محمد، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد ثابت الميثاق قافز، محمد طيب الأخلاق والسيم.
على نبي وعليه
وأجمعين.
ربنا دائما.
أنا صبي نتبي وخدي توازنت يا رحمن يا سعتي يا محنيا دافئ الأوزار.
على نبي وعليه.
أيوة أجمعين ربنا دائما. أنا صبي نتبي وخاتوا سلت يا رحمن يا صحتي يا محنيا دافع الأوزار.
على نبي وعليه.
أيوة أجمعين ربنا دائما. أنا صبي نتبي ربي بأسمائك الحسنى وأعظم والنبي وستا سيدنا
على نبي وعليه.
واو أجمعين ربنا دائما. أنا صبي نتبي ربي بأسمائك الحسنى وأعظم الأنبياء يهزتا
على نبي وعليه.
واو أجمعين ربنا دائما. أنا صبي نتبي محمد أحمد الماء وآسرنا نبي مرحمتي.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, Di bal àq ñëpp, di bal àq ñëpp. Di jégalu kàddu yi ñu yëkkati, wante xanaa day nekk kàddu yu munta ñàkk rek. Ñu yëkkati ko ci ndigalal kilifa yi. Bu nekk kilifa yi nag mooy ñi nga xam ne si ñoom ñoo jabootee waa marché bi. Ki si jiitu muy suñu papa Jaafara Li, moom mooy délégué général bi. Am na ku ci topp mu ñu Pa Alaaji Li ak Pa Cheikh Ngamo ak ñoom Pa Badiane. Macha Allah, bari nañu, wante bu ñu waxee Pa Jaafara Li yóbbu na ñëpp, macha Allah. Xam naa léegi ñu ñëw ci tànt bi, incha Allah. Bu ñu gërëmee ñooñu ba pare nag, dañuy gërëm tam ñi nga xam ne si ñooy waa jàkk ji, mooy imaamu jàkk ji, ñu koy beral ngërëm bu baax a baax a baax, ak ñi nga xam ne si ñoo nekk si ginnaawam yépp, muy naay bi. Mu war a ngi toog, macha Allah, sonn ci trop, bëgg Yàlla boobu ba léegi mi ngi ci dox. Kon Mor, ñu ngi jotal ngërëmu waa marché bi si waa jàkk ji ak ngërëmu oustaz, ñu ngi koy jotal waa marché kii, waa jàkk ji, incha Allah. Bu ko defee, comme temps bi daf ñu xoj, beneen bi ci des tim muy dëkkandoo yi, waa koñ bi, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax, ndaxte lii yombul. Marché bi, commerçant yëpp seen oto yi oustaz fi lay gaare, seen buntu kër yi la ñuy gaare, xaw leen a xatal, mais duñu wax dara, macha Allah. Kon nag ci ñu teg nuyoo bi rek ci Pape Fall mi nga xam ne ci mu nekk suñu ginnaaw, mu jotal ko waa koñ bi yëpp daal. Ñu leen balaa ko bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay si ñun ak nit ñu comprendre. Kon Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Oustaz, bu ko defee dañ fee am tam ñaari njaal yoo xam ne ci dafa dal suñu kaw. Xam naa ne que yow benn bi sax teewoon nga ci, wax dëgg Yàlla, muy suñu frère, suñu xarit Njuga Der mii toog, yaayam daa gën àdduna fan yi passé. Yow teewoon nga ca, macha Allah, denc ba. Kon ñu ngi koy jàllal bu baax a baax si kaddu waa marché bi yëpp, parce que oustaz Ndigo dafa nekk koo xam ne si marché bi, macha Allah, lu la wax ci moom rek am lu ñu bàyyi. Xam naa fa laa koy dëxëñ léegi, mais lu la wax ci moom am nañu ko bàyyi, macha Allah. Kon ñu ngi koy jàllal bu baax a baax a baax, ñaanal ko Yàlla gudd fan wér gi yaram. Beneen bi ci des muy suñu góor gi daan taxaw fii di wax ak yow, muy Baye Ala Ndiaye. Xam naa marché bi sa information bi jàllagul bu baax, vendredi la gaañu. Moom bu ndaan programme lii mooy jël carte yi di ko yóbbu ci kilifa yi ba pare, oustaz bu ñëwee mu ubbil ko taxaw fii. Daaw ñëwoon na, gis nga ren li Yàlla dogal, vendredi la gaañu, tey mooy sarax si ko. Oustaz, na nga ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Beneen bi ci des tim nag mooy que ñun suñu relation ak oustaz, xam naa oustaz da bëgg ñu ci wax sax, mais tim foog ñu leeral ko, parce que dafa nekk relation bu am solo la, boo xam ne ci kóllëre rek moom moo ko tënk. Bi si njëkk mooy que relation bi mën na am na bu yàgg, mais yomb gi tax mu ñëw marché mi ngi tukkee ci Njuga mi ak Pape Xuma. Pape Xuma dafa génn léegi léegi nii dem ci ay yitte, mais mi ngi ñëw. Depuis ñoom Njuga xam ko ba léegi, man wax dëgg Yàlla sama soxna ci daara ji la nekk, ci oustaz mi la nekk, wax dëgg Yàlla. Di lii ñuy seetaan mi Ali Imran TV, oustaz ci loo xam la ko teg. Kon tey loolu lu am solo la. Léegi nag Njuga, oustaz mi ngi nii, macha Allah, ngërëm yi ngeen waxoon ñu sant ko rek ñu wax ko, mënuñu wax lépp, lootu nañ si. Mais oustaz daal, gars yi daal nee nañu fi nga leen teg xam nañ ko, ni ngi leen jàpp xam nañ ko, parce que conférence bi, bis bi bu ñëwee, ñun duñ dem di wut bis, ñoom ñooy wut seen bis jox ñu ko. Joxoon nañu benn sax, ñun leen boobu arrangé wuñu, ñu changé waat ko. Kon daal oustaz, ni ñu jàppee, Yàlla na ko Yàlla faye loolu, moo xam ne ko oustaz Mar Zeng la. Kon nag yéen waa Mar Zeng, dañoo bëgg yéen ñëpp, suñu président mi ngi nii, Modou Mbengue, moo jiitee xale yi, suñu conseil municipal mi ngi nii, Mamadou Diop. Bu ngeen duggee ci marché bi, incha Allah rabbi, ngeen wax marché bi yëpp nañu abonné Ali Imran TV, parce que tim kenn ku ne ñaa nga Yàlla am si bopp. Oustaz am na benn chaîne bu tudd Ali Imran TV, mi ngi si YouTube bi. Ñaan nañ Yàlla mu dem ba nekk ci bouquet bi, nekk télé bu mag a mag, moo nekk nii ñuy seetaan. Kon na si ñëpp abonné, mu am ay vues, incha Allah. Kon daal def naa loolu la ñu bëggoon a wax, oustaz. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na nu Yàlla may dund gu barkeel. Yàlla nañ fekke koor ak déwén te weesu ko. Ki daan tee ñu daje, ñu wax, ñu koy wax corona, Yàlla na fi jóg ba faw, ñu man di daje nañ daan daje. Ñu ngi am mbégte lool ñu ñu ko daan àndal te ñu wuute ko ren. Ña ca feebar, Yàlla na Yàlla saafara leen. Ña ca tukki, Yàlla na ñibbi si jàmm te indi dara. Ña ca faatu te Alaaji junju leen léegi, sunu waajur woowu di waajuru Njuga Deer, sunu wolere law di góor gi aale, nga xam ne suñ masaana ñëw fii, mu wax ñu càlleeg tay ba cekkee nag barab yu yëpp nga xam ne kii jaar na fa. Ngi jaajëfal léeg-léeg ñi nga xam ne bu ñu toogee ci jataay bi ñu ñëw wettili nu, ku teg ci seen loxo dara ñu jël. Léeg-léeg nag mu demee noo xam ne bu woykat yi woyee ci temps wu conférencier bi la ñuy jël, te bu ñëpp bëggee woy du sotti. Te thème bi ñuy jox kiy waxtaan léeg-léeg mu doon thème bu yaatu bu soxla temps. Suñu sañoon nag ku ñëw ci ron tànt bi rek, niñ may joxe micro lañ lay joxe micro, waaye lu ne rek dañ koy jàppe niñ ko gisee te xam ne lu jiwu jeexul jógu fa. Yàlla nañ bokk fekk déwén te weesu ko. Ngi jaajëfal marché bi ni ko Alaaji waxe léegi. Ay at a ngi nii ñu tàntal fii, daan ko def ca ron garab ga, ba léegi mbooloo mi xajul ca ron garab ga, ñu dugal ko ci koñ bi. Yàlla na loolu yàgg te sax, gën a yaatu, marché bi gën a barkeel te marché. Bu ñu masaan di ñëw nag, ñi jiite mbooloo mi dañuy wax bu ngeen ñëwee ngeen jox ñu bind ci nàngam. Ñu fas yéene na jox bind ren bu tudd bokkoo ci lislaam, al uxuwa al imaniya, bokkoo ci lislaam. War nag di ko jàngat fu ñu toll, ndax liy defarug bokk daa gën li ko yàq, liy rattaxalug bokk daa gën li koy ñagasal. Moo tax di waxtaaneek bokk am na solo lool. Sunu tomb tey foofu la jëm. Dafa am jenn laay joo xam ne Alxuraan daf ñu ko nettali ne yonent Yàlla Isaa, kàddu yam njëkk a wax ba ko yaayam indee ci pénc ma, kàddu yooyu ci la bokk. Ndax daa wax ne: "Inni Abdullahi." Ba mu jàngatee wax ja ba mu jeex nag, mu ne: "Wa awsaani bis salaati wa zaka." Nee na ñaar la ko boroomam dénk, ñaar la ko boroomam dénk, mooy Julli ak asaka. Wa awsaani bis salaati wa zaka.
Assalaamu aleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Xayaakumullah. Alhamdulillah. Délégué, ñu noppee nga wutal ma cantine ci marché bi. Nee na sunu borom daf ko dénk bi salaati wa zaka. Assalaatu la sunu borom moom ci nun, mu làmb xeeti jaamu yépp. Wa zaka la sunu moroom moom ci nun, mu làmb dépense yépp. Àdduna jullit piir ci ñaari jéego yooyu lay dox: bi salaati wa zakaati maa dumtu xayya. Assalaatu mooy li sunu borom moom ci nun, jullee ki bokkam. Wa zakaati mooy li sunu moroom am ci nun, asaka ki bokkam. Boobu départ la ak bokk di déparé, te mooy kon action juddu na, di def li Yàlla bëgg, di jéem a def li nit ñi bëgg. Ci diggante boobu la nit war a taxaw: bi salaati wa zakaati maa dumtu xayya. Mu ne li feeg mi ngi dund, loolu la ko Yàlla sant. Moo tax kooku boo ko jàngee da ngay daal di bëgg partage, te mooy bokk ak nit ñi li nga am. Baatu bokk foofu la génn. Nit ku nangoo bokk ak nit ñi lim am, fi la baatu ak bokk génn. Li nga am nag ñaar lay doon: am-am ak xam-xam. Am-am ci àdduna la aju lépp, moo xam ndomba tànk la, moo xam leneen la, loolu nga bokk ak say bokk. Xataa daraja sax dañ koy bokk ak ki bokk. Daraja sax dañ koy bokk ak ki bokk. Ca la sunu borom tege wax ja: fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum. Ragal leen Yàlla te defar bokk gi. Ragal leen Yàlla te defar bokk gi. Lu am solo la. Mu ne ragal leen Yàlla te defar bokk gi. Ak bokk, ku wax lu ko yàq, Yàlla duma la. Ku wax lu ko xajamal, Yàlla duma la. Ku def lu ko yàq, Yàlla duma la. Ku def lu ko xajamal, mu duma la. Waaw, wax, def ak dox. Ku dox lu ko yàq it mu duma la. Moo tax nee nañu ba mu bindee ak bokk, ba mu bindee ak bokk, ni mu wàccee ibaadaat yi la wàccee woon ak bokk, ne ko kaay nga dem. Ak bokk tàmbalee jooy. Sunu borom ne ak bokk, looy jooy? Mu ne ko jaaxle rek. Lu la jaaxal? Mu ne ko xanaa dem ñu dog ma. Xanaa dem ñu dog ma. Mu ne ko noppil, ku la dog ma dog ko. Ak bokk kontaan ne kon mën naa wàcc. Moo tax loxo bi joxe luy defaru bokk, biir gi saxul kawar. Làmmiñ wi wax lu defaru bokk saxul kawar. Tànk xol, tànk bi dox lu defaru bokk saxul kawar. Ñetti barab yooyu ci nit benn amu ci kawar. Lu tax? Kawar daa xajam te Yàlla bëggul bokk gi xajam. Kawar daa ñagas te Yàlla bëggul bokk gu ñagas. Ak bokk kon dañ koy dox, di ko wax, di ko jëf.
Na tànk bi dox ak bokk. Léegi nag saa boo solee saw dàll seeti Njuga Deer, boo delsee delsiwaat, waa koñ bi ne waaw, diw mi bëri na fii tànk di. Soo ko déggee te Yàlla taxut ngay jóg, da ngay toog. Boo toogee yàq nga bokk, donte ñoom nag yàq nañu bokk. Ak bokk, Maam Cheikh El Hadj Malick nee na aw fit a koy dox. Ki nga war a dem këram, demal këram. Ndax tànk bi koy dox mooy na la jóge fi nga jóge dem. Doxuk bokk ñëwul sa kër it bu mu la te dem këram. Ñàkk ñëw sa kër bu mu tee nga dem këram. Waaye seytaane mi liggéey ak ñi koy jàppale ci koñ bi, ñu lay wax ne diw de faalewu la, tegu la fenn, yëgu la sax nag. Li nga dem këram lépp ñëwul sa kër. Délégué, yonent bi daa amoon 100,000 saaba, 20,000 ak 4,000. Dañuy wàññi ñim dem seen kër, dañ leen di wàññi. Demal ci hadiis yi. 100,000 nit, 20,000 ak 4,000. Su bëggoon di dem seen kër yi, lu muy liggéey? Ñim dem seen kër dañ leen di wàññi ci baaraam. Demal ci hadiis yi rek. Xam naa daal dem na kër Abubakar Siddiq. Hadiis indi na ko. Loolu moom hadiis indi na ko. Moo ko Aliou ñoo dëkkoon. Daanaka mën nga ne juróom nga lañ la ci nettali, nettali la lam defi woon. Kon ak bokk dañ koy dox. Diw dafee bari tànk, bu mu la déranger. Bu sa jabar melee ni nogo it, ku fa ñëw doo ñëwati. Ndax da ngay ñëw del siwaat, boo delsee, boo demee rek mu ne jëkkëram: "Waaw, kii moom lu mu fi wut?" Yow tam boo dul ko mën a dox bokk, danga naan ko nii rek la ñuy def. Soo dee ko mën a dox bokk nag, keroog la la koy mujj a wax. Nit war naa sévère ci côté boobu ba nga xam ne kenn du ko ñemee poser question sa mbokk mi lu mu fi wut. Lu jar a bàyyi xel la. Ak bokk dañ koy dox. Zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru. Ak bokk dañ koy dox. Lu mu la sori sori dox ko. Léegi nag téléphone yi yàq na dox ak bokk. Allo, Assane Diop, mu ne allo, nga ne ko maa ngi lay ziar. Loolu du dox bokk de. Te daanaka nit ñi foofu la jëm. Allo, mu ne allo, nga ne ko maa ngi lay ziar. Loolu ziar la? Déedéet. Zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru, mooy ki la sori ngay dox tànkub ziari ko, waaye doxalub tànk dem ba ca moom ne ko noo def. Dafa am jenn waay ju amoon xaritam. Su ma ko doon misaal, dama naan ku am xaritam bu dëkk Cene ba. Su ma ko doon misaal, mu jël oto ba ca arrêt ba, arrêt Cene ba, mu wàcc, yor mburu, sëricaag saak. Sunu borom yebal malaaka ne ko: "Demal nga dabal ma waajee jëm Cene ba, lu mu fay wuti." Malaaka mi ne jëfeet nekk jëmmi nit, nuyoog moom ne ko: "Foo jëm?" Mu ne ko: "Cene ba." "Foo jóge?" Mu ne ko: "Dakar." "Looy wuti Cene ba?" "Seeti sama bokk, sama mbokk." "Lu ngeen bokk?" Mu ne: "Dara, waaye mbokkoo naa ko." "Lu mu la defal?" Mu ne: "Dara." "Loo ko bëgg a defal?" Mu ne: "Xanaa seeti ko." "Loolu ngeen séq?" Mu ne: "Ak bëgg ko sama xol rek." Malaaka nag ba mu defee compte rendu ci waxin, sunu borom ne ko: "Neel moom moomu di dox bokk gi, jéggal naa ko. Ka muy dem ci moom it jéggal naa ko. Ku bokk ak ñoom añ ma jéggal la." Ah, Loolu bu seytaan sañoon élage du am. Seytaane koy bëgg a seeti mu naan la doo moroomam ak seet si wala woon ak dana la découragé ba doo dem. Dox bokk baax na lool, bu ñu ko kenn yàqal. Danay wax nag sunu conférence koor yi nañ ko jële ci aada yóbbu ko ci sharia. Njuga conférence yi ci dëkk bi bu dee bu aada bokk lu ñu sol niroole ko cambal cambal, diw ñëw na, diw ak seegut alma micro bi nag rek ba ñibbi jot ku ne ñibbi. Loo fay jële tus mbaa tuuti wala ak a neex. Dana war suñu waxee benn affaire te fekk kii daaw ko def mu ne tey laay tàmbali. Dama am sama benn jigéen bu ñuy wax Fat Njaay, mu nga fële ci Kër Masaar. Asan mii xam na ko ndax ba ñuy door a teg xeer wu njëkki daara ja daaru cibb moo fa daan indi añ. Mu dégg may waxtaan ci fajar gi jokko bokk ak fi ko Yàlla teg ak ni mu baaxe. Mu xëy rek dem ca banque ba ne fa texeet 500 000 ngab fas yéene képp kum amoon réeroo sa diggante ak moom ci bokk gi mu dem sa kër. Léeg-léeg mu dem fenn nuyoo ñu ne ah, ndax jàppuñu woon ne aw fitam may na ko dellu si. Noonu lañ ko bëggee. Su ko defee conférence bi jóge ci aada ñëw ci sharia. Kon ak bokk dañ koy dox, ak bokk dañ koy dox, du lu ñuy fayantoo nag. Ñëw naa sa kër kon ñëwal sama kër, ñëwal sama kër kon danaa ñëw sa kër. Affaire bi du loolu. Abaa jëkkër li ko Yàlla defal jar na ko. Beneen bi ak bokk dañ koy joxe, dañuy ñuqi di joxe. Seydina Aliyu nee na li tax poche gaa yi widd seen poche ne muut la ca poche gaaya la Yàlla boole lépp def ci seen poche di seet ba xam nu ngeen def. Waaw mbokk yi, tey ku ñibbi sa kër, sa soxna jël kuddu luus gi tibbal la ci ndogu, lum la wax lekkal. Waaye kuñ taaj booli dañ laa séddale loo booli nit kenn mënu koo lekk. Am déet Asan, kenn mënu koo lekk booli. Moo tax ci wërsëg yi nit mën naa am wërsëg wax ne wóor na ko ne Yàlla daf ko séddale loo, parce que lii mënoo ko lekk. Waaw, dafa la séddale loo. Am nga ci bokk gi ñoo xam ne li ci sa poche bi ci seen poche yi la jóge. Soo ko bëggee lekk bàyyi leen nag. Inna balawnaahum kama balawna ashaabal janna. Sunu borom ne nag ku ma jox nga bëgg a lekk bàyyi say bokk ma fil ndab la. Ku ma jox nga bëgg a lekk bàyyi say bokk, yow li la Yàlla jox daf la ko boole yàq say bokk, nga bokk ko lekk bàyyi say bokk, sunu borom fil ndab la. Laaj ko inna balawnaahum kama balawna ashaabal janna. Ay gone yoo xam ne seen baay daf daan bokk ak ay bokkam lim am. Ay gone, ñetti gone lañ, seen baay daf daan bokk ak ay bokkam lim am. Seen baay faatu, fii ak le 15 lañ war a récolter toolu ñambi bi. Te paa bi daf daan wax ba dëkk bi suba laay récolter, ñëw leen lu waay àttan na jël. Tool bee daal yéen a ko moom, yéen bokk gi, bii maa ko moom. Bi paa bi faatoo, xale yi def calcul, dëkk bi ñaata paa ñoo fi nekk yu daan dem ca tool ba? Ñu ne ah, mat nañ 24 de. Ñu ne 24 personnes, ku nekk bu fekkee jël na ca tool ba 10 kilos ñambi, ñaata tonne la, ñaata ba kilo la? Ñu ne ah, mat na nangam de. Xale yooyu calculer ba jàpp ni lii buñ ko génnee dana néewal doole xaalis bi. Ñu ne la yasrimunnaha musbihin.
Buñ wax gaañu date biñ koy récolter bi yoon. Waaw, nañ fa dem fajar, 3 heures du matin nañ fa dem récolter tool bi, yóbbu ko Caaroy, jaay ko. Sunu borom bàyyiwul bañ xëy de. Jamono ji ñuy reer la lakk tool ba. Ñu daal di xëy waaj geetaru, takk ñu takk yëpp, wax camion yi ñu ñëw. Waaw, fay leen ñoom ñëpp, camion yi départ wuti tool ba. Fa lamma raawha qaalu inna la daaluun. Fii du suñ tool de. Lu tax? Niñ fa bàyyi woon tool bi bërki démb, tool bi tey dara nekku fa. Fa asbaat kassarim. Sunu borom ne daa mel ni tool bi nit a fa jaar buddi ñam bi yépp yóbbu. Parce que sunu borom moo ko sant malaaka yi ñu def ko. Kenn ki ne bal nahnu mahrumun, sunu tool la de, daa yàqu rek. Xale bi ki nga xam ne magu ci gënu cee doon gone ne alam aqul lakum lawla tusabbihun, waxoon naa leen ñu doxale ne paa bi doon doxale. Ak bokk am na solo. Wax naa ci doxuk bokk, maa ngi ci joxe. Joxe ci bokk daa baax lool. Te gàllaaju am am la. Nit lum am lum tuuti tuuti na cay bokkam mos. Gis nga say bokk buñ ñamee ci li nga am, làmmiñ wu yàq bokk dootu ci am, parce que yéen a ko bokk lekk. Looloo tax sunu borom naan génn leen asakaak saraxe leen ak dafa bëgg say bokk ñam ci li nga am. Buñ ci xasee ñam, lu ñu waxati lu ko mën a yàq. Waaye yow képp kott dong, li dal xale yi moo lay dal rek. Ginnaaw tànk mi dox ak bokk, loxo mi joxe ngir bokk, mu ñëw ci làmmiñ wi wax ngir bokk. Ak bokk danaa ci ñëw ci buy jeex. Ka ko dàq a yàq mooy ki jaxase. Diwa man diw, diwa raw diw, day yàqu bokk. Diwa man diw, diwa raw diw, te ngeen bokk menn maam, boo koy gën foo jaar? Inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shu'uban wa qabail li taarafu. Ñu bëgg la fee woon xaat ne yaa ko man wala yaa ko raw wala yaa ko gën wala yaa ko ëppale. Kookoo ngi yàqu bokk. Moo tax wax ci bokk mu defaru baax na lool. Wax ci lu yàq bokk nag baaxul, baaxul de. Te WhatsApp mi ngi ciy dimbale ñuy yàq. Audio yi, audio yaa ngi yàq dëkk bi. Ndax fi ne léeg-léeg nga dégg ku ne audio ba dafa rëcc. Waaw, boo ko waxutoon du rëcc. Am déet? Audio ba dafa rëcc, daa fekk ñu wax ko rek, waaye soo ko waxutoon du rëcc. Waaw, day def benn flèche bu joxoñ rek, mel ni lettre bu ñu lem. Sawar lool ci dem. Boo waxee ba noppi, boo koy laal rek mu ko yóbbu. Bu fekkee bi ngay wax yaa ngi woon ci numéro Nogay, soo paree ca Nogay la dem coow, te ku dem yaa nga bëggoon mu dem ca bopp ba soo faatu. Adduna tukki na. Mu àgg ca moom nag, mu exploité ko. Moo tax ak bokk li koy defar, wax ca la bokk. Yàlla nu Yàlla dimbale ba ñu mën a defar suñu bokk. Ak bokk daa am ay xaaj.
Genn gi uxuwatu nasab lañ koy tudde. Uxuwatu nasab mooy yéen a bokk deret. Uxuwatu nasab. Léeg-léeg ngeen bokk deret bu jegee ba bu faatoo nga donn ko, boo faatoo mu donn la léeg-léeg. Léeg-léeg du ngeen demee noonu, waaye yéen a bokk deret. Waa ju ñaaw ji ci sama ginnaaw, borom mbaxana mi nii te takk weer yi ko jàpput. Ni ñu bokkee baag moom, li may bëgg a misaal mooy yaayu kee ak papaay kii ñoo bokk ndey ak baay. Waaye fi ne su faatoon du ma am ca noonu la dara. Waaw. Yàlla bu mu gaaw a faatu léegi ndax day yàq sama programme bi. Waaw, noonu la. Uxuwatu nasab. Keneen ki toog ci wetam, kooku yaayu kooko kii ñoo bokk ndey ak baay. Nasaba ngoog. Waaye am na ko da ngeen di jege ci jege goo xam ne danga naan sama baay la, wala sama yaay la, wala ñoo bokk ndey, wala ñoo bokk ndey ak baay, wala ñoo bokk baay. Loolu lañ tuddee nasab. Moo tax nasab googu bu nit ñi di miiraas, ñooñu bokk ndey ak baay dañuy doon seen ndey wala ñu doon seen baay, wala sax bokkuñ ndey ak baay, waaye bokk nañ ndey wala bokk nañ baay, seen yaay faatu wala seen baay faatu ñu miiraas. Bu dee Dakar nag ñu ne bu fekkee yaay ji moo faatu, góor ak jigéen ñooy yemle. Mu ne aw, aw, yaay ju faatoog baay ju faatu miraas ma benn la, góor ñaar jigéen benn. Uxuwatu nasab lu am solo la. Ak yonent bi moo ko doon jàngale: taallamu min ansaabikum maa tasiluna bi arxamakum. Na ngeen jàng seenu bokk ba mën koo dox, ba mën koo dox. Suñu yaay Aysa soo masaana ñëw mu ne la noo tudd nga wax ko, noo sant nga wax ko, mu wax la foo bokk. Sunu mag ñi ñu bari mënoon nañ ko ci. Waaw, Xaaji Abbas Sall moo woon ca Louga. Bu ne la noo tudd nga wax ko, noo sant nga wax ko, mu wax la dëkk sàngam nga dëkk, nga ne waaw. Dalay daal di wax noo demeeg diw, noo demeeg diw, nga ne ko xawma ko, wala ah, moo sama yaay nangam. Bu fekkee Sàll nga sant, dala koy wax, di la ko wax ba ca saxaaba bu tudd Yuusufa Tasifin Alxayrawaani. Kenn mësu koo gis. Liggéey na ci genn garab goo xam ne boo ko tiimee rek sa xol sedd. Waaye loolu la manoon. Sëriñ Fallu nun la meloon. Suñu góor gële Abdu Cax nun la meloon. Saa buñ la laajee noo sant, boo ko waxee rek ñu ca di la ko calalal ba wax la diw diw li ngeen bokk yéen ñaar. Te kat fii dañoo waxtaanu dong, waaye ñun ñëpp a bokk. Loolu dong la de, dañoo waxtaanu dong nag, waaye ñun ñëpp a bokk fi nekk nii. Léeg-léeg nga ànd nañ ba mu yàgg rek nga ne déedéet kay xanaa. Waaw, comme ça. Am na geneen bokk mooy uxuwa al ashira. Al ashira mooy da ngeen a bokk sant Jóob, wala da ngeen a bokk sant Deer. Ah, léegi loolu tudde al ashira, nga xam ne yéen ñëpp yéen a bokk sant wi. Moo tax ci de Sénégal am lu fi am solo lool, ñu koy sàggane léegi, mooy tour de famille. Ak a baax, ak a baax. Ñu ne mboolem ko sant Sàll te nekk ci dëkk bi, am nañ tour de sàngam. Ñu sant Sàll ñépp ñëw. Gis nga nit dana ci ñëw nga ne ko waaw, yow dekkate ci nga bokk. Barki dem damaa dem ab dëkk, xaw naa sori, waa dëkk ba Sekk lañ sant.
Waaye liggéey ba fa étudiants yi di liggéey, c'est extraordinaire. Dañ ko def benn tableau. Ki sañ ci dëkk bi wala ki mag ci askan wi moo nekk nii, moo demoon kër nangam jël fa ñii, am ca ñi, am ca ñii. Dañ koy topp ba ne la kii moo toog ne. Te allahu akbar, Yàlla xam na ko. Dañ koy topp ba ne la kii moo toog ne, mu xëcc ay soxnaam ci suuf. Ah, mooy sama xaftaan ba. Ana mu ñëw na. Neel sa yaay xaftaan, xaw ma sa papa xaftaan bi ñëw na, dégg nga, ak penalty bi. Yàlla na ko yàgg a def. Wallaay ndeysaan. Laay nag loolu na nga ko kii de. Waaw. Il faut technique. Yàlla na la Yàlla fay. Yonent bi nee na ku bëgg a woddu bu ëllëgee del wodde. Man satara musliman satarahu laahu yawmal xiyaamati. Ku bëgg a woddu del wodde. Yàlla na ko Yàlla fay. Xawma ana góor ga nekkoon feet daan ñaw jàllabiya. Mi ngi fi de, waaye Yàlla na fi yàgg, waaye góor googu. Daf ne ma dama gént Sëñ Abdu Lahat ne ma naa la may mbubb, naa la may mbubb. Ma ne ko ah, mu ne ma maa la ko wax. Mu wër sa numéro ba gis ko. Ñëw fi ma nattal la. Ma daal di ñëw fii. Mu ne man mbubb nga bëgg? Ma ne ko jàllabi. Góor ga xëm. Paa gay la de. Yàlla na ko Yàlla yokk wér waay. Tubaarkàlla. Lu am solo la. Jërëjëf sama xaftaan bii. Déew lay gisoo ke dama xool naan naa ko jox, bàyyi ma teg ko fii rek. Bu ñetteel bi ci ak bokk mooy uxuwatu diin. Boo googu bokk nag, bokk yépp moo leen folli. Maanaam yéen a bokk naan ashhadu. Googu bokk moom du effacé wu fii ci àdduna, du effacé wu àllaaxira, yàgg du tax mu deñ. Àllaaxira nit mën naa daw bokkam bu àdduna, waaye mbokkam ci diine moom du ko daw. Loolooy bokk gi dëgg nag. Bokk gi dañ koy toppatoo, bokk gi dañ koy toppatoo. Muy al uxuwa al imaniya, uxuwatu diin. Nga soo gisee nit mu nekkub jullit, sañatoo koo bañ? Déedéet. Sañatoo ko defum noonu it, ndax lislaam la ko tere. Saaba yi bari nañ lool, waaye ña ca bokk ndey ak baay bariwuñu. Waaye dañoo bokkoo woon ci diine ba nga xam ne kero bi kenn ci ñoom bëggee génn ca njaam ga, sang bi ne ko, ah, li lay tax a génn ci njaam gi dey mooy nga jëmbatal ma toolub tàndarma ba tàndarma yi jàpp. Mu ñox ko saaba yi, saaba yi di ànd ak moom di xëy ca tool ba di arrosé ba tàndarma yi jàpp, ñu fóon ko dem ñibbi. Looloy bokk ci diine. Seydina Abubakar Siddiq keroog ba muy jënd Bilaal, xamul Bilaal. Keroog muy jënd Bilaal, xamul Bilaal. Dafa seen ñu tëral ko ca naaj wa rek, mu ñëw ba jege ko, dégg Bilaal naan ahadun ahad, ahadun ahad. Mu ñëw tiim ko daal ne Umayya, waaw, kii nga tëral ci naaj wi nag? Mu ne ko sama jaama maa ko moom. Lum la def? Mu ne ko daa dugg ci diine Muhammad ji. Abubakar ne ko loolu rek la def? Mu ne ko loolu dong la def. Loo koy jaayee? Mu ne ko boo ma joxee 1 million ma jaay la ko. Xanaa kuñ na 1 million mu jaay la ko, da ngaa war ne wàññil ma. Mu ne ko yokkal. Yooyu client bu leen hélas amoon ci korite gi. Client bu wax yokkal yombul de. Moom kay wàññil ma.
Waaw, nit ñi loo wax ñu ne wàññil ma, waaye kii moom ne ko 1 million, mu ne ko yokkal, moom day jaaxle. Mu dem ca këram, espèce la ko jox, mu fil xeer wa mu daanu. Bilaal jóg, joxante wuñ loxo de, déedéet, daf ko lëng ba mu ximili ko rek. Mos naa ci def waxtaanu fajar far xëm ca studio ba élage, Yàlla xam na ko. Mooy fekk sa mbokkum jullit ñu di ko néewal doole, nga fab li nga am def ca, mu jóg ak taqaayu suuf sim taq ak deret ji ko lëng taq, nga yor yére bu set wecc weex tàll, nga lëng sa mbokk moomu. Foofu la bokk yem. Ah, Yàlla xam na ko. Mu lëng kook deret ji, may ko ndox mu naan, mu ximili ko, mu bàyyi ko dem ñibbi. Moom it mu dem ñibbi, laaju ko adresse, laaju ko foo bokk, kuy sa baay, non, ca jàkka ja la tasewaat. Bilaal xool ko, mu xool ko, mu xam ne kii moo ko jëndoon, waxu ko merci de. Bu doon ñun da ngay merci ba sonn wala mu weer la. Ñu bokk toog. Jibril na ñoxeet ne yonent bi: wa layli isa yaxsha wan nahaari isa tajalla wa ma xalaqa dakara wal unsa inna sa'yakum la shatta. Mu ne ko maa ngi giñ ci temps bi ñuy wax guddi, maa ngi giñ ci temps bi ñuy wax bëccëg, maa ngi giñ ci li ma bind muy góor ak li jigéen. Penc mi ni ñuy xëye wuute na. Inna sa'yakum la shatta. Kii xëy di métital nit di ko tëral ciw naaj, kii ñëw fab xaalisam def ko ca pour mu libre. Ñi li ñu xëy wuute na, waaye nu it fi ne nun la. Allahu akbar. Muy jeexal saar wi nag ne wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Ci sa gaa yi am na ci koo xam ne kam fekk ñu tëral ko ca naaj wa, mu jëndal ko liberté am, kim ko defal defulu ko dara illa ibtixaa wajhi rabbil ala. Sama jëmm ji moo tax mu def ko. Wala sawfa yarda. Mu ne ko maanaam Yàlla boo gaaw a xam li nga def. Parce que Yàlla boo gaaw a xam li nga def, ndax bala ngaa xam li nga def, say bokk takk say tànk, takk say loxo, laxas la perkaal, waxi mpax dugal la ca keroog ngay xam lii nga def lan la. Kon Yàlla boo ko gaaw a xam. Allahu akbar. Moo tax normalis lu normalut lu baax la élage. Loolu moo dig bokk, loolu moo dig bokk. Am na bokk ñu wax uxuwatul mahabba. Waa ji bokku leen dara, mooy maasikan bil kitaabi. Ñu ne ko waaw, mu ne maska dariri. Ñu ne waaw, mu ne biyadil xaaidil bashiril muayni. Xam nga silmaxa gi nekk place de l'Indépendance, dégg klaxon yi côté bu ne, te mu bëgg a jéggi, ku ko jox loxo nu mu lay téye? Allahu akbar. Sandaga la nekk, place de l'Indépendance, oto yi di klaxonné boor bu ne pii pii, macha Allah. Léegi jenn waay ñëw na caq ca loxol silmaxa googee, nu mu lay téye? Maasikan bil kitaabi maska dariri. Xaw ma koy rëcc waaye doon yow de, doo rëcc. Xanaa nga jéggale ko ba mu ne la fii baax na, mu door la ne yàlla nee na nun lañu war def ci alxuraan. Ndax alxuraan ne suñ bi nee na alxuraan mook ñun, mook silmaxa geeg Circulation bi ñoo yem. Nun ñëpp ñu ngi circulation bi fi nekk nii. Alxuraan mooy ñëw ne la caq ci loxo, door laa mën a génn fi nga ne. Kon wa'tasimu, mooy leen ci lu am solo la. Te it wax ju neex la te rafet. Maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaa'idi al bashiri al muini. Ah, yal na Yàlla dimbali. Waaye kon nañ ngoy ci xablillahi te bañ a réeroo, te bañ a réeroo. Li sa moroom def, soo amee yaatu dënn, nangul ko. Li nga def nga am yaatu dënn, mu nangul la. Lim def su la jubuwut, nga woo ko téléphone, wala nga dem këram ne ko sama sala sàngam nangam. Waaw, nañ ma baal. Amoon na fi benn waykat bu tuddoon Coon Sekk, dafa nelaw, dafa mas di way dugal ca laay amana rasul, mu tooy xepp. Mu woo jënn imaam ji gunge guy jiite ci Pikin ci Gazelle, imaam Samba Diop wala imaam Nangam Diop. Am na keneen, Masamba Diop mooy fi xutba ki yooyu. Noo ànd maa moom dem seeti Coon Sekk, ne ko sa way wi laay ji daa tooy. Mu ne ëpp naa wax di. Ñu ne ko waaw, tooy xepp la def. Boo ko indee teg ko nii, nu wax la tooy tooy yi. Mu ne dootu leen ko dégg de, dootu leen ko dégg. La ca tege mu ne seen tànk yii def na ci man nangam nangam, ndax yëg naa tey ne réew mi am nañu bëgg a defar. Bu leen neexoon toog ca micro ak antenne ya di ma sànni xeer, damay dëgër bopp defaat beneen. Cheetetetet. Wa'tasimu, ngoy leen. Yàlla waxut jàpp leen de, dafa xeeb jàpp, ngoy la wax, ngoy. Ngoy bu dëgër. Xam ngeen muus, kan moo ko mën tàbbal ci teen ci yéen ñi? Muus, hélas, nga jàpp koy nekk danga ko wàcc ci teen bi, ah, day métti lool. Xanaa nga téye ci ñeenti tànk yi sànni ko ca, waaye téye ci geen bi nii wàcc ci teen bi, kenn mënu ko. Maa la ko wax. Nun la Yàlla bëgg ñu ngoy ko ci téereem bi te bañ a réeroo. Ma ne kon masalam weer wa feeñ naag weer wa feeñut, ñun wartoon nekk suñu problème. Ñun ñi ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, ñu tànn ci benn masala rek ci masala yi, bu jeex ñu dox. Góor ñi it fi mu ne dangay wàcc sa jabar taaj la ndogu, jox la kuddu, teg basaab akub lëwal bu saf naanaa ak suukar, ndax moo baax ci koor. Teg yëpp. Nga gis jëkkër joo xam ne mën naa ramasser lépp lekk ko ne xiim. Léeg-léeg nga dem mam yàgg sax ndaw si daan ne la waaw dafa neexul. Neex na kay. Bu neexee wax ko. Ah, loolu du dara. Mais dimbalante la ci lu tax a baax. Te kat jeeg boo wax li nga togg neex na, bu subaa mu togg lu ko raw. Bu tuwaaletoo nga ne rafet na, bu subaa ca suuf gaal ga la fa nekk loolu lay sol. Waaw, te jeeg bu ne am na sa col gu la jàpp nag. Waaw, ngeen baal ma. Waaye góor ñoom defe ne ne jigéen rek moo war a jonge. Ñu daal ñu leen bàyyee leen ko. Te kat démb seetaan ngeen sëñ Bay Si Abdou lam wax ci Jigéen ji woor te na ca waañ wa. Tax na jigéen ñépp sawar waañ. Ah, jigéen ja ca waañ wa, yow dangaa woor na ca conférence ba, wala nga woor na ca tafsir ba, wala wala wala. Moom mu woor ne ci marché bii ak marché bi ni mu xate, ti jën amut, ti jën amut, loolaal yokku na, te waa ji 3000 lay joxe. Góor ñi am na ñoo xam ne indépendance ba ca déwén sa lañ tàmbaloon 3000 ba démb. Laa ilaaha illallaah. Ah, 3000 ndékki wut. Ah, dëgg la. Fottasu leen. Dëgg la de, dëgg la de. Gis nga ci bokkoo ak dimbalante, nit dafa am lool, bu ñu ko ko defee rek mu góorgóorlu. Moom nga gis ci école ñuy noté ay 12 sur 20, 13 sur 20, nangam. Note yooyu mooy tax gone góorgóorlu. Kon dimbalante alal birri wa taqwa, loolu lu yaatu la, tabarakallahu. Mbokk yi, sama beneen tomb mooy xéewalu bokkoo ci xéewal Yàlla yi gën a mag la bokk. Ak mbokk ci xéewal Yàlla yi gën a mag la bokk. Waaw, dafa am bés kéwél romb mbott. Mbott ne ko foo jëm? Mu ne ko marché. Mu ne ko pourtant marché laa jëm. Xaar ma. Kéwél ne ko xaar sa dott dott ji, xanaa kon bala ma àgg fekk. Mbott daal di weñaar ko cax bopp ba, ne ko pourtant maa la dàqa daw. Kéwél ne ko yaa ñàkk fayda. Mu ne ko maa la dàqa daw. Soo ma ñemee kaa ñu dem palais, président jox ñu départ. Ñu jëm centre ba nekk Diamniadio. Kéwél ne ko acca. Mbott dem ci mbokkam, ne leen dama am benn course maa kéwél. Waaw, le 17 avril. Départ ba buntu palais la, arrivée ba Diamniadio. Lu ngeen ci xalaat? Wax comme ay mbokkam. Kéwél moom dem dong bàyyi bokkam. Mbott yi am ci mbott muy neexel. Ne ko comme ñun dañoo niroo, yow yaag moom yéenay dem palais ngeen rang. Mu ne waaw. Menn mbott mi ne ko man ma xaar ko Grand Théâtre. Meneen mbott ne ko man maa koy xaar, man maa koy xaar Colobane. Menn mbott mi ne ko man maa koy xaar buntu Pikine. Mbokk yi, arrêt bu nekk rek am na mbott mu fa nekk. Président génn pour joxe départ. Daal ni drapeau bi rek wàcc. Kéwél départ. Bi mu ne rek Grand Théâtre, mbott ne ko yow foo nekkoon? Mu non. Looy wax ni? Mu ne ko gisagoo dara. Gisagoo dara. Meeru Colobane jox leen départ. Wàcc ñu jóg. Bi ñëw buntu Pikine, mbott na ko waaw, dawal yow tamit nag. Mu ne ma ndax damay waaru? Mu ne ko gis nga, gisagoo dara. Waaye moom bi ñu la ta àgg fële Diamniadio, kéwél moom daanaka daanu na te mbott yi jeexaguñ. Gis nga hélas, loolu ci bokk dafa rëy. Xéewal la bu rëy, mooy nit bu nekkee ki bokkam mat sëkk, boo génnee manqué. Waaw, xoolal baaraam yi.
Xoolal ku ndaw kii, kii baaraamu ndaw bii, ni ko bii ëppee ak ni ñu sorantee ñoom ñaar. Waaye bu ñuy jàpp, ñoom ñëppay daje. Bu ñuy jàpp, ñoom ñëppay daje rek jàpp. Kii tey bu fekkoon fii def ne comme moo leen ëpp léegi, na ko docteur bi dagg, mu dem liggéeyi leneen. Tey lay nëb ci ngoon. Ak bokk daa am solo lool, ku sori say bokk sonn. Ah, waaw. Lëg daa romb bukki muy rëbb. Mu seen jësig ca biir, mu bëgg cee jot. Waaye bukki ko muusut, bu duggee ci ndox mi jësig koo koy man. Lëg jaar fa. Ne ko lu ngeen xewle? Mu ne dañoo am combat mag waa jee. Mu ne ko non, kee ñemewu la. Mu ne ko bañ a ñeme. Lëg ne ko comme mbër yi bu ñuy bëree dañuy takk ay jàjji, da ngay bàyyi ma takkal lay jàjji, ngeen bëri ba xam ko man. Jësig ne ko ayca, mu boole loxo ca kanam takk, boole loxo ci gannaaw takk, daal ne lëg yenul yóbbu. Bu jësig muusoon day fexe ba bukki fekk ko ci bokkam mu man ko, waaye bu fekkee bukki ci bokki bukki bi kee koy man, loolu la ko lëg defal. Sunu borom neen ci alquran: wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llah wa amila salihan wa qaala innani minal muslimin. Sunu borom neen lu mën di xew boo bokkut bokkoo. Lu mën di xew boo bokkut bokkoo. Moo tax xéewalu bokk dafa am solo lool. Sàllaaw léeg-léeg ndox mi yàgg ne maag diwa bokk nangam rek, ñu la ah waaw, maag diwa bokk nangam. Kon bokk gi noonu la. Sunu borom nag mooy séddale li ci bokk, day sédd kii am-am, sédd kii xam-xam, sédd kii ay pexe, sédd kii ku ne mu sédd la. Buñ dajoo rek daal di nekk jënn jëm. Buñ tasaaroo nag du baax. Yàlla buñ tasaaroo. Ma ñëw ci beneen tomb, mooy li ak bokk di baax baax daa am lu koy néewal doole. Bu ñu ko moytoo sunu bokk dëgër ak suñuy relation yu am solo la. Ba ca jiitu mooy xeebaate, as-suxriya, xeeb. Gis nga bokk gi, ki ci nekk lu nu mën a mel njëriñ la ci bokk gi. Bu kenn wut ab nattukaay defe ne ku ca àggut tekki woo, loolu santaas la, baaxut ci bokk. Ak bokk bu ñëwee di toog, nañ xool âge bi rek, diw moo mag, mën ngaa toog, diw kee dañ koo mag na toog fee, nañ ko def noonu. Waaye ñaar ñu maase, kenn ki am xaalis, kenn ki amu ko, ñu aj ki am, aj ki amut, bokk ga yàqu. Bokk ga yàqu. Waaw, lu am solo la. Mooy as-suxriya, mooy xeebaate day yàqu bokk. Ku ci ne am na loo mën ci bokk gi. Loolu nga mën nag day jariñ bokk gi, la kee man mu jariñ ko. Waaw. Danaa leen di faral di nettali ci ak bokk ak dee. Kere ba Alaaji Njuga Kebe génne àdduna ak kam bokkaloon ca Tuubaa génn àdduna, ñoom ñaar. Ñoom ñaar fi ñu faatoo léegi ñoo tolloo niveau. Yàlla yéegal na néew ba mu fekk si ko, mu wàcce kee ba mu fekk si néew bi. Ñooy tolloo ndox mu leen di sange, ñoo koy niroole. Ah, ñooy tolloo càngaay, ñoo koy niroole. Ñooy tolloo rakk yi leen di kàbbare, jaat gi ñu leen teg. Dégg naa ba Sëñ Abdul Xaadir génnee, daf leen a tiim ñoom ñaar, ñu ne ñay, mu ne ku ciy Njuga.
Ñëpp xam. Ah, loolu ci bokk muy xeeb, xeebaate baaxul ci bokk. Yonent bi nee na jullit yi ki ci yées mooy kii xeeb mbokkum jullitam. Bi xasbi mri'in min ash-sharri an yaxqira axaahu muslim. Xanaa benn ngo bu ñaareel ba, sikkalante. Sikkalante mooy xam ci nit avantage nga añaane ko ko, toog fi nga toog di wax ca moom ay sikk. Te yonent bi nee na, alxuraan def ne ku sikkal nit yaa sikk. Waaw, ku sikkal nit yaa sikk. Soo demoon kër ñoom Pape Xuma tey, am na fa ku ñuy tuddee seetu. Seetu, waaw, demal jàkkaarloog moom, da ngay gis jenn waay ci seetu bi ju niroog yow. Demal ca seetu ba taxaw rek, da ngay ci seetu bi waa ju niroog yow, ngeen niroog col. Waaye ki ci seetu bi su mbaxane mi wengee mel ni góoru benn jabar. Ki ci seetu bi doo ko wax jubbantil sa mbaxane mi. Nooy def? Da ngay jubbanti rek. Booy jubbanti rek bosam di jubbantiku. Noonu lañ bëggoon ab jullit mel kook mbokkum jullitam. Boo gisee sikk ci moom te man koo dindi, dindil. Soo munta dindi, maandu ca, waaye bul def foo toog nag di ko fa waxtaane. Wala tanabasu bil alqaab moo ca tege. Atanabusu bil alqaab mooy ne ci bokk gi soppi turu ku bokk ci bokk gi, da yàqu bokk. Kenn ku ne ci bokk gi nañ lay woowe saw tur. Alxaaji Malik lañ ko tudde, na ko ñëpp wax Alxaaji Malik. Serigne Touba lañ ko tudde, na ko ñëpp wax Serigne Touba. Ah, Seydina Limaam lañ ko tudde, na ko ñëpp woowe Seydina Limaam. Waaye déedéet, ñun dañu yàq tur yi. Laajal xale yi léegi, ku tudd Eva, Xawa, xoolal turam wu neexu, Xawa, ñu ne ko Eva. Waaw, moo tax paa ba jenn waay daa ñëw ne ko damay seet tëf tëf. Mu ne kuy tëf tëf? Ndekete doom ji lañ tuddee tëf tëf. Keroog paa ba réerul. Mu ne ko ma rendi xar, woo samay bokk, noddu ci sa nopp li xam ci bii, tudde la tur yi ma la tudde, ñu soppi ko ba lay tudde lii, tooñ nga ma ba ca kanam Yàlla. Loolu day yàq bokk nag, parce que day réeral li tur, te tur bi bu réeree duñ xamati kii kan la ak fu mu bokk. Aw tur ak ko sant la ñuy xàmmee. Waaw, aw tur ak ko sant moo tax ñu wut suñ sant yi. Noo tudd Sall, noo tudd Aliou, noo sant Sall, foo dëkk Càlle, mu jeex. Ñeenteel ba ci liy, ok, jërëjëf. Ñeenteel ba ci liy xajamal ak bokk mooy ñaaw njort. Ne ci biir bokk ñaaw njort man ngaa yàq bokk ga yépp. Te wolof ne wa arab yi nee nañ ku ñaawi jëf rek ñaaw njort. Arab yi nee nañ isaa saa fi'lul mar'i saa zununuhu. Waaw, ku ñaaw ay jëf rek ñaaw njort. Ñaaw njort baaxut. Rafetal njort ni ñépp, ci ñépp, ci fépp. Waaye ñaaw njort baaxut. Te seytaane dana ci liggéey ba yàqu bokk. Waaw, danay wax ne boo romboon tey Pap Xuma muy wecc ko ci kees PMI, day wut weccet dem ca kees PMI ba. Boo ko séenee, ah, Pap Xuma ma bett. Lu xew? Mu ne dama ko séen muy carte. Ay wajile.
Te loolu mën nga cee dem nag, mbooloo moo toog nag wax ko muy dem rek. Allahu akbar. Balaa agsi ci moom mu am at jàpp 2 at. Ak a bari. Moo tax yonent bi dafa am genn koor mu ne ca jàkka ja, am ci soxnaam yi ku ko yët ndogu. Mu koy gunge ñëw ba ci ker mango gi rek, am ñaar ñu ko séen rek, daal di gaaw waaxu, mu ne: "Hey, kaay leen, kaay leen, kaay leen. Ala raslikuma, ñëw leen." Ñooñu ñëwaat ba taxaw, ba taxaw. Mooy leen Muhammad rasulullahi moo taxaw ak soxnaam Ummu Salama. Ñu ne ko: "Ah waaw, léegi nag?" Mu ne: "Déet, li leen tax a yokk seen waaxu mi mooy jigéen ngeen gis mu taxaw ak seen sëriñ. Su ma leen wooxutoon ba mu leer leen, yéen ñëppay dem sawara ak ku ngeen koy àgg ak moom, ndax da ngeen naan gis nañ sëñ bi mu taxaw ak." Laa ilaaha illallah. Te loolu lañ ci penc mi, loolu lañ ci penc mi, njortu ñaaw. Ah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bu juróomeel mooy tajassus. Tajassus mooy jéem a luññutu kii lu muy def ci koñ bi, jéem a luññutu. Akay, jërëjëf. Topp nit pour xam fi muy dugg, lu mu fi wut. Yow lu ci sa yoon? Lu ci sa yoon? Moo tax ndaw sa bam ñëwee, wujj wa aye, wujj wi aye. Xam nga boo takkee gone da ngeen di fo rek, ndeysaan, nga koy coqotaan muy ree, nga mu lay coqotaan, ñu ree rek, ree ya nag, ree yi déranger ko, déranger aawo. Mu bëgg a xam nag li xew. Mu ñëw taxaw fi mu taxaw, ndekk jëkkër ji yëg na ko. Daal ne ko: "Suba de damaa bëgg xëy cil ma xam mbaakol." Mu ne ko: "Ah, séet bi, lu xew?" Mu ne ko: "Sa wujj wi la papaam faatu." Rek fi mu taxaw mu yuuxu. Jëkkër ji génn ne ko: "Waaw, lu xew?" Mu ne ko: "Dama doon jël fii rek, jaar nii, jaar nii." Mu ne ko: "Déet, lan moo xew?" Mu ne ko: "Fii laa jaar, jaar nii rek, dégg dara." "Loo dégg?" Xam nga du neex a wax, parce que position bi mu taxawee la. Yow looy déglu ci waxi jàmbur rek, looy luññutu? Ah, na la sa yëf doy. Tajassus baaxut. Te fii ne bu nit nekkoon ci kër gii di naan sàngara, nga fexe ba bett leen, bàkkaar bi nga def tuuti mu tal ni seen bàkkaar. Ah oui, laaj ko Seydina Omar, ba ñu ne ko: "Ndax yëg nga ne kër diw am na fa ñu fay garam place di naan?" Mu ne: "Naan lan?" Ñu ne: "Sàngara." Omar boot ay loxoom ba ñëw ne xawee timir ba ne cëpp. Gaa yi dawuñu. Def ngeen lu xaraam. Ñoom ñu ne ko: "Def nga lu xaraam." Naan sàngara mooy leen tajassus. Innamal xamru, daa araamal sàngara, waaye wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan, daa araamal tajassus. Omar jéggi miir ba ndànk, bàyyi leen fa dem ñibbi. Loolu day yàq penc mi. Ah, moo tax baaxut. Boo xamul li xew, maandu ca. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Tajassus baaxut. Beneen bi mooy alxiiba, mooy jëw. Jëw day yàqu bokk. Jëw day yàqu bokk. Lan mooy jëw? Nit ki nekku fi, nga ne cib deram. Su fekkee la nga koy wax moo ko def, jëw nga ko. Bu fekkee defu ko, da nga koo sosal. Waaw. Fii ci suñ ginnaaw la mère Soxna Jóob dëkkoon, yaay Maodo, ci syndicat bi ne. Mu ne ma: "Tax nga ma bàyyi jëw."
Ma ne ko lu xew? Mu ne ma dama dégg nga koy misaal ci sa léeb yooyu. Ma ne ku ma nar a jëwati naa bàyyi ba nga ñëw toog ma wax li ma lay wax. Ma ne ko mu looloo gën a noppale. Fekk ma ne ko bàjjen, mu naa ma ko xam nga nu jëw mel? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko mi ngi mel ni ku yëg ne am na ko faatu ci koñ bi, ñëpp xam ko, ñu yóbbu ko ca morgue ba, nga jóge sa kër dagg tànk ba yóbbu sa kër. Yóbbu sa kër, yemoo ca nga jënd sa diw niinal, jënd ñaari doomu pomme de terre ak soble, teg sa pool. Xam ngeen fa mu jëm. Te lii li mu garaawe ba buñ koy wax ngay gaññi, nun la jëw garaawe. Jëw de yàqu bokk, nan ko moytu. Bokk na ci li yàqu bokk, maay diw, diwa ma jur. Waaw, diw bu ko diw jur, ku ko jur ak kan la fi diw jurut? Jeex na. Assane Diop ñoo bokk menn maam. Sun maam ñun ñëpp Aadama la tudd, maam mu jigéen ma Hawa. Jeex na, amuñu fi meneen maam. Diggante bi lañ fi def ay galgal ak yu kenn xamul, waaye menn maam me mooy ci xolam lañ koy xamee, safaul qalb. Nit koo xam ne ki xolam denc lu ci kenn kañaan. Dafa am benn bis yonent bi toog ba mu yàgg mu ne yéen ñi toog nii ñaata ngeen? Gaay na ko 52. Mu ne 53e bi ci waa aljanna la bokk. Ñu toog rek jenn waay ne tëll, ñëpp ni kii am sens. Ñu toogaat ñaari semaine, yonent bi jékki-jékki rek ne ñaata ngeen tey? Ñu ne ko mat nañ 62. Mu ne 63e bi ci waa aljanna la bokk. Waa jooju ne tëll. Mu toogaat ba mu yàgg mu ne ñaata ngeen tey? Ñu ne ko ah tey de mat nañ 100. Mu ne 101 bi ci waa aljanna la bokk. Waa ji ne tëll. Xanaa leer nañ. Am ci mbooloo mi ku ne dama bëgg a xam kii lan moo ko may aljannaam ci ma ne ca. Daal di ñëw ne ko man de sama yaay daf maa génn këram, ma bëgg ko ma fat. Ne ko ay ca mu am ca kër ga 3 fan. Waa jee dàqa nelaw ci koñ bi, moo fi dàqa nelaw. Bu yeewa dal dem jàkk dil si. Maanaam waa ji gisul lenn lu particulier wu ci, maanaam lu feeñ ci li waa ji def. Mu ne ko maa ngi ñibbi, mais man li ma doon wut gisuma ko. Mu ne ko loo doon wut? Mu ne ko dañuy toog rek, saa buñ toogee yonent bi ne kii ñëw aljana, aljana la bokk, nga ne tëll ba muy ñetti yoon. Moo xam ne wóor na ma ne yow min ahlil jannati nga bokk. Ma doon seet si nag li ngay def pour ma di ko def, ndeke yow defoo dara. Lan nga yaakaar ne moo tax yonent bi di wax lii? Mu ne ko lenn képp la, mooy sama xol bi bañuma ci kenn. Mu ne ko loolu la fa dugal. Ay mbokk yi, loolu buñ ko mënoon, buñ ko mënut nañ ko jàng fu ñu toll. Mooy suñu xol bii buñ ci bañ kenn, buñ ci soxore kenn, ndax ki nga bañ baa nga soxore ko yaa ngi koy far yokk. Looy soxor, looy bañ, bëggal ñëpp, ñëpp bëgg la. Yàlla nañ bëggante ñëpp, ñëpp bëgg ñu. Yàlla nañ fekk déwén. Yàlla na Yàlla yokk marché bi barke. Yàlla na gën a marché jëm ca kanam. Ñi fi xëy di xoslu, Yàlla na ñuy wàcce xos. Xos baykat yi ñoo ko daan def ca seen tool, ndax tool ba barkeel, ñu far tudde ko xoslu. Te marché am na ko, magasin la am, am ko cantine la am, am ko taabal la am, am ko day bitig mbagg ambila. Waaye ñëpp la Yàllay mosal, ndax moom noonu la toll. Léeg-léeg sax ka yor lee Ëpple ka yor lee. Nun la. Waaye lim bëgg fépp nag ba tax mu def noonu mooy ki yor magasin bi bañ a xeeb bitig mbagg bi. Wa tilkal ayaamu nudaawiluha bayna nnaasi. Su boobaa Yàlla mën naa ràbbale xolu waa marché bi yépp, def leen ñu nekk jënn jëmm. Doole tàmbali am, force tàmbali ti dégg naa ñu naan kii mooy délégué, kii ci topp, kii ci topp. Loolu lu baax la, ndax caaxaan yuñ nose fu mu fekk dëgg guñ nose wut fel ko mu daanu. Marché yi day am ñoo xam ne ñoom dañuy jënd ak a jaay, ñee nekk ay tailleur, ñee di jaay ay dàll, ñee xëy na di jaay ay mbaxana, ku nekk la ngay jaay, waaye ku nekk sa wërsëg. Loolu Yàlla dogal, loolu Yàlla dogal. Yàlla na marché bi soqali ko ba raw marché yëpp, dëppale xoli waa marché bi, ñu ànd nekk benn, bokk ndey ak baay, di yëkkandoo, di tërëndandoo. Ndax fi ne ay bokki dëkkandoo ngeen, bu fi dara xewee balaa seen mbokk ñëw, ñi ci marché bi ñooy ñëw. Du dëgg? Lu ci waay jàppit, bu ko waa marché bi jógee jàppale ko rek, mu ëpp doole loola. Ngi leen di jaajëfal baax a baax a baax. Bu ñu masaan ak ci nag ci 16 heures et demi jàpp 25 jàpp et demi, ci lañ daan yëkkati jataay bi, jox monsieur question, mu ñëw ci question am. Lu yomb ci question yi ma tontu ko, lu ci jafe ma gàntu ko. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ustaas, ñu ngi lay nuyu, di ñaan ci Yàlla mi nga xam ne, di ñaan ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom lépp, Yàlla na la defal lépp. Ndax gindee baax na, yeete baax na, ndax dana tax lu waaye doon def ci li nga waxoon ci sa soxna soosu nga di ko moytu. Kon yal na Yàlla yàggal sa xam-xam te barkeel la te bàyyi la ak sam xel. Sa waaji nag nuyu na la. Xam nga moom day bëgg a màggat, maa ko gën a kii tuuti. Kon mu ngi lay nuyu, mu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di wax nag ci turu Jaafara Lay mi nga xam ne moo fi nekk, yebal rakkam muy Mamadou Ly mi nga xam ne ñoo bokk tur ñoom ñaar, nekkal fi waa marché bi, te lu fi yëngu lu nekk dañ cay def la ñu mën ak la ñu mënul. Ñuy sant Yàlla nag ak yonente bi, di sant gaa yu baax yi, di sant xale yu ndaw yi nga xam ne dañoo war na nekk ci leneen te nekk ci lii. Ndax kat lii ñu nekk ak fi ñu toll, te di bëgg lu baax, di gëstu lu baax, te dëkk bi lu ne am ci kuy dox, ku ne xam nga ne gone yu ndaw yi ñu ngi ci lu leen neex. Yal na leen ci Yàlla jàppale. Su leen ci jàppalee, yal na leen Yàlla wërsëgal. Ndax danaa dégg nga naan jamono bi, sëñ ma jib Jóob sa waaja dinaa wax ne jamono bi bëgguñu xaalis, mais jamono moo bëgg xaalis. Bu nit ñi buñ bëggal xaalis, jamono ñoo bëgg xaalis. Ndax xaalis li muy def, li muy def, lépp lu soxla xaalis a koy def. Kon yàlla na leen ko Yàlla defal te defal ko waa marché bi yépp. Xale yi ñi ngi leen di gërëm de, ndax lii day ay mag ñoo ko waroon def. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy def nag, te suñuy kuutaat, ndax kuutaat mooy bari na ñëwoon ci marché bi, ñëpp tële nañ, ñenn ñi mootu ñoo ñëw, ñenn ñi tubaarkàlla tubaarkàlla. Sa waaja nga xam ne moo la daa nekkal fii di la yëngalal ay affaire, muy Alé Ndiaye. Defe naa ne man daaw bi mu ñëwee fii, yaakaar naa ak booba di bu fi dellusiwaatee man gisaatuma ko ci ñëwoon na ci daaw ci yëf yi. Tey jii lañ koy ñaanal, fa laa jóge. Kon yal na ko Yàlla xaar àjjana ak Mbàkke ak sëñ kii Mbeng ak sëñ kii sa papa. Yal na leen Yàlla may jàmm. Boo demee nga xamal ne di ñaanal xale yi ci Yàlla, ndax lii kat yombut, ndax ci dëkk bi nga dëkk, yaa ngi war sa oto, léeg-léeg nga romb foo xam ne sax doo fa dugg, waaye da nga fekk gone yu ndaw yi dafa def lu nekk. Ñii nag Yàlla leen xiir ci lii, yal na leen Yàlla dimbale. Ñi ngi gërëm mbooloo mi fi nekk yépp nag, Ci turu Jaafara lii, ndax lu mel ni bu masaa ñëw day taxaw booleeg alalam di ko joxe. Addina nag léppay jeex, lu dul jeex amul. Addina léppay jeex, lu dul jeex amul. Kon Yàlla na ko Yàlla may wér. Kii mu fi yebalit, Yàlla na ko Yàlla jàppale ba li mu bëgg lépp mu mën ko. Xale yi, Yàlla na Yàlla wërsëgal leen, Yàlla na Yàlla taxawu leen, Yàlla na Yàlla jàppale leen, Yàlla na Yàlla jàppale mbooloo mi, jàppale marché bi. E wax ji gudd na te laaj yi war naa am. Kon jërëjëf, kenn ku ci war a wax rek nga wax. Ustaas, bu déwénee Yàlla na nga ko taxawee. Ten taxawee ko yow.
Ku toog fi tey déglu, wallaay asi man sama soppe nga. Wallaay asi bokk naa ay photo yoo xam ne ko nga waaru. Yal na Yàlla suturaal la. Di ñaanal njaboot gii, yal na Yàlla guddal seen fan. Ndax kat Yàlla naa la xamal lu bariwul. Àdduna fii dëkkan ak moo moomoon li ak fii leen ko denc rek a mën a yàgg. Àdduna fii la dëkkan, moo moomoon li fii leen ko denc rek a mën a yàgg. Kon ndokk bi la Yàlla xéeree ci lii. Kon lii leen Yàlla xéer taxaw déglu nii, jël Alioune Sall teg ko fii mu waxtaan yéen ci Yàlla, waxtaan ci bokk, Yàlla na yàgg. Ñu ngi ñaan ci kattanu suñu borom. Alaaj Cheikh, Yàlla na ngeen ko yàgg a teew ci kattanu suñu borom. Yàlla na Yàlla guddal seenu fan. Di siyaar Baay Daam Mbeng, di siyaar mboolem njaboot gépp. Tubaarkàlla, macha Allah, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Njugo, Yàlla Yàlla defal lu kawe seen jot. Yàlla na ko teewe déwén nag. Jërë ngeen jëf.
Xale yi ñoo lay indi fii. Lu lay indi fii nag du pour ñoom, pour marché bi, pour quartier bi, pour dikkandoo yi. Kenn ku ne dana jël ci lu muy yokkee diinam. Loolu nag maa ngi dellu mooy wax bismillah ci yow ak sa mbooloo. Ngeen baal ma nag, wolof Haalpulaar la rek. Léegi nag maa ngi dellu ci affaire marché bi. Maa ngi nuyu waa marché bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Marché bi, Oustaz Aliou Sall, ñu ngi lay seedal bi marché yu baax la. Marché bi, boo gisee ma wax la marché bu baax la, marché yu am diine la. Xale yi yëpp, yëpp, yëpp borom diine lañu. Te kenn du wax diine waxul alquran. Diine ak alquran benn la, kenn mënu leen xaaj ñaar. Te ci biir marché bi, boo compté ñaari place, ñetti place rek, weer bu ne ñu ngi wàcc ay kaamil. Ñu wutu alquran kese ñoo ne ci marché bi. Bés bu ne dañu wàcc am benn kaamilu ci biir marché bi wala ci garab bi. Am na ñu nekk fii ci garab yi toujours, weer bu ne ñu ngi dajale kaamil bi, jàng seen kaamil, jël seen xaalis may miskin yi. Ñooy jàng, ñooy jël seen xaalis, ñooy may miskin yi seen xaalis di sarax. Loolu am na fii. Kon ñu xam ne xale yi bu ñu wootee lii ci ñoom la ne. Nekkuñu pour koor rek. Kaamil alquran ci marché Zinc la soso. Ñëpp dañu jàng. Dañu lay ñaanal, nga ñaanal leen ñoom ñëpp nag, ñu nekk fii ak ñu nekkul fii, ñu ñëw ak ñu ñëwul. Ñoom ñëpp borom diine lañu. Bu nit xamee diinam rek, jàng alquran, xam diinam, dana mën a moytu yu bari. Ñoom nag xam nañu seen diine, xam nañu, bugg nañu ñett, bugg nañu seen bopp, bugg nañu seen alal, bugg nañu seen diine. Amul kenn ku mën a jaamu Yàlla fekk amoo, xamoo Quraan. Te ñëpp ñu wattu alquran ñoo gën a bari fii ci biir marché bi. Kon loolu dañu sante Yàlla. Yow al Oustaz Alioune Sall, dañu bëgg nga ñaanal ñu, yokk ñaanal ñu ci Yàlla, ñu Yàlla xiir leen ci lu ñu leen def. Ñii defuñu pour ñoom, koor bi nu ñu weete fii, defuñu pour marché bi. Garage bi, marché bi, quartier bi yëpp lañu defar. Te ni ñu sedde mag yu nekk marché bi, ab ñun bari wuñu ñuy jógee fi, jógee suñu kër ñëw fii. Kon ci marché bi lañu bokk, mag lañu. Wante ñëwuñu fii pour jaay. Man Cheikh Ngam ak kii ak ñeneen ñëwuñu fii pour jaay de, dañu leen ñëw pour xool leen. Bés bu ne ñu ngi ñëw fii yendoo ci garab yi, ñëwuñu fii pour jaay, dañu ñëw pour xool leen ndax am na lu leen laal, am na lu leen nekk. Ci ñun la ñu nekk nag. Dañu bëgg ngeen ñaanal leen Yàlla ñu yàgg ak ñoom. Ñun tam nekkuñu fii pour jaay, nekkuñu fii pour leneen, dañu ñëw pour ànd ak ñoom ci jàmm ak salaam. Marché bi nag ne képp ku ñëw fii, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Dañu bugg seen bopp, dañu ànd ci jàmm ak salaam. Gisuñu fii benn contexte. Kii mooy wujje kii, kii mooy xuloo ak kii, kii mooy, gisuñu loolu. Xale yi yëpp benn lañu. Te dañu jox mag yi nag cër, cër bu bari, cër bu mag lañu jox mag yi. Mag bu la rombee nga foo ak moom, ree ak moom, jox nga ko cër.
Kon jaroo nga wax da nga ñu lay ñaanal rek, di leen ñaanal, ñaan Yàlla ñu Yàlla defal leen jàmm, defal mboole mi jullit, barke Muhammadu Rasulullah. Allahumma.
Quand on est une jeune maman, on n'est pas toujours sûr de ses gestes. Choisir les meilleurs soins pour son bébé est parfois difficile. Moi, j'ai demandé conseil à une puéricultrice. Elle m'a recommandé BabyMed. Des soins hypoallergéniques adaptés à la peau fragile et sensible de mon bébé. Une gamme complète pour que chaque toilette soit un moment de tendresse qui participe à son bien-être. BabyMed, son premier soin expert.